Maa ngi tudd Mamadou Ndiaye, président Jakarta yi fii ci Thiès.
Est-ce que tey mën nga dellusiwaat ci caravane bi ngeen fas yéene def nii dem Dakar?
Waaw, tey Yàlla dafa dogal donc ñu organiser benn caravane donc jëm Dakar, donc sur la prévention et la sécurité routière. Donc en même temps war a taxawal couverture maladie universelle pour waa CMU, accompagner les motos deux roues, donc pour ñu def ñu bokk ci CMU moo waral caravane bi. En même temps aussi waxtaan ak les autorités, ñootu ministère de tutelle muy Omar Youm, pour li nga xam ne mooy nan la ñuy def ba liggéey bi ci kaw tali bi mën a yomb vraiment, donc ba na ñëpp nekk ci jàmm. Donc ba li ci tegu aussi, li ci gën a am solo mooy ñu fexe ba moto yëpp ñu exiger leen des plaques communales pour identification bi mën a gën a yomb ci tout le monde.
Maanaam daal régularisation moto yi deux roues yi tamit am na ci solo.
La régularisation des deux roues, effectivement.
Wàllu permis yi aussi.
Waaw, pour les permis, pour état bi subventionner les permis de conduire ak wax ak les assureurs également pour ñu mën a assurer les motos deux roues particulier, ak fexe aussi ba moto Jakarta yëpp kenn ku ne aussi am dëkkuwaay fi nga xam ne moom nga mën a dëkk. Donc loolu moo waral journée bi tey.
Mais boo xoolee sa mbokku Jakarta yi fii Thiès sonn nañ trop, policiers yi dañ leen di arrêté di leen arrêté rek.
Waaw, loolu moo waral dem bi Ndakaaru, parce que dafa am loo xam ne mënoo ko lijjanti fii ci dëkk bi, parce que ñi nga xam ne ñoo xaatim décret boobu, ñoo arrêté boobu, ñoo arrêté 89 03, notre ministre de tutelle muy Oumar Youm, ñoom ñoo xaati moom décret boobu. Kon boo bëggee loolu ñu xoolaat ko, ci ñoom nga mën a dellu pour maanaam nekkin bi ci, comme li ma wax sànq, ci kaw tali bi mën a yomb ba suñu digganteeg policiers yi. Parce que policiers yi aussi seen liggéey rek la ñuy def, mais dañuy joxe ay ordre. Ñiy joxe ordre yi nag ci ñoom lañ mën a dem pour maanaam ordre yooyu ñu xool ensemble nan la ñuy def ba ñoom ñu respecté li nga xam ne moom la texte yi wax, ñun aussi à notre retour ñu respecté li nga xam ne moom la texte yëpp, mais ñu def ko ci loo xam ne ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Tey boo gisee ñu ñëw fii donc ci permanence bi pour départ fii, dafa am loo xam ne ñi nekk ci dëkk bi te yàgg daw jàppale Jakarta yi fii Thiès moo ko waral. Yàlla dogal aussi ñun bu ñuy dem Dakar dinañ xool ñi nga xam ne ñooñu nangoo déglu, dinañ ñëw ci ñoom wax leen ne kat am nañ journée bu toll nii boo xam ne 14 régions yi ak 45 départements yi, kenn ku ne da ngay représenter sa dëkk Ndakaaru. Dinañ ñëw ci ñi nga xam ne ñooñu nangoo déglu, wax ak ñoom, ñu xool ban ndimbal lañ mën a def par rapport ak moto Jakarta yi. Bi ci tegu aussi, on a des projets par rapport ak ministre bi mu doon ci sécurité boobu nga xam ne donc moto Jakarta yi soxla nañ ko, parce que ministère am dinañ leen soxla pour maanaam moto yi am sécurité, parce que moom moo yor wàllum numérique. Donc am nañ yeneen projet yoo xam ne mi ngi suñu kanam ci wàllum set setal bi nga xam ne le président de la République mi ngi koy woote, ñu war ci ànd ak moom aussi donc pour setal dëkk bi fii di Thiès. Donc mu doon loo xam ne le premier bii di ñëw la, incha allah dinañ ci ànd ak ñoom pour maanaam dëkk bi li président woote ñun ñëpp ñu ànd ci ba dëkk bi mën a set, incha allahu rabbi.
Kon tey daal mën nga lancer message sa mbokk yeneen Jakarta yi ñu adhéré ci mbir mi.
Waaw, effectivement, parce que cet moom da nga koy commencer ci bopp, parce que su ma gisee, su ma waxee ne on a des projets, parce que bëgg nañ loolu, foofu rek laa yem. Arrêt bu nekk maanaam ñu def fa benn poubelle boo xam ne ku naanati café wala nga yor sa poubelle nga mën ko def ci poubelle bi ci arrêt bi. Donc yooyu yëpp ay initiative yoo xam ne war nañ ko ànd ak ministre bi pour dox ci ak yeneen projet yoo xam ne mënaguñ cee avancé. Xam naa bu ñu toogee ak moom incha allah donc ba génnaat dinañ ci mën a sori lool lool.
Samba Gueye, ministère économique, numérique et télécommunication bu Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop, di ko jàppale aussi fii si base bi, nekk aussi permanence am fii ci cité Ousmane Ngom.
Tey lan ngay wax ci caravane bi nga xamante ni Jakarta maan yi, moto taxi deux roues yi entamé nañ ko pour dem Dakar?
Waaw, d'ailleurs dama koy rafetlu di féliciter Amadou mi nu nommé bu yàggul, teg ko ci bopp association des Jakarta de Thiès. Ñu gis ni ak l'ensemble membre du bureau, ñu gis liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy liggéey di contribuer wu ci vision président de la République, jaarale ko ci ki nga xam ne moo di Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop. Président coordinateur bi ñu ko nommé, discuté nañu semaine passée, mu teg projet yoo xam ne nii bépp Thiès waa doomu Thiès war na ci mën a sukkandiku, ndax dafa méngoog li président de la République bëgg. Muy benn, parce que bu nee Jakarta dafa sensible, mais bu ñu déggee ñoom ñu wax, da ngay xam ni ñoom fagaru nañu démb tey doog a dikk. Ndax bu nee Jakarta ñu ni agression bi bari na, bu nee Jakarta ñu ni dañ ci bari ay bandi ak ay woyu. Biñ ci waxtaanee jël na bépp matukaay. Ah, Ci côté Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop nag, biñ ci waxtaanee, mu ni dañu bëgg ñëw tàggu ko fii, parce que gis nañ ni dans les régions wala chaque année seen morom yiy jóge si yeneen régions yi, bu ñu ñëwee, kenn ku si nekk da nga fay wane sa kilifteef ci tàggu sa kilifa bi nekk ci dëkk ba nga jóge. Ñu ni jaadu na ñu gis tey Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop, doonte jigéen la, elle est le porte-parole du gouvernement, ñu gis social am ak développement am fii ci dëkk bi. Kon tey bu ñu ñëwee ni dañ koy tàggu, ànd ak moom ci fa la ñu jëm, kon jaadu na. Kon ñu ngi leen di remercier, di wax rek ni partenariat bi, ginnaaw sàkku ngeen ko, dina leen ci jàppale à 100 % ci kattanu Yàlla. Parce que Tické, ku ne xam na ni madame le ministre que ni Jakarta yi daf leen fonk. Yàggul dara, coordinateur tase nañu si seen benn mbokk, seen xarit, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, mu ñëw fa di jaale si, fa la la fekk jour boobu ak ñi mu àndal. Jël na fa discours nag, wax na fa comme quoi que ni massawu na leen coono, wax leen ni li ko dal tey Thiès, doomu Thiès yëpp la dal ak doomu Sénégal. La mu yor as néew ak bari, jox na leen ko. Kon tey yéen it tey dañ leen di ñaax, parce que projet bii ngeen teg, ñu dimbale leen si, jàppale leen si, ndax tey dina aar askan bi, waaye dina aar doomu Thiès, waaye yéen it dina leen aar. Vraiment daal loolu la woon. Di leen ñaanal nag ci turu madame le ministre, ndax lii tey dafa rëy, ndax tey bu ngeen ñëwee ba ci buntu këram, këru parti bi, këru président, këru madame le ministre, këru Bennoo, ngeen ñëw di fi tàggoo pour mën a dem. Yàlla na leen Yàlla yóbbu si jàmm, delloo si leen si jàmm. Vraiment, merci beaucoup.